Modou Lo, parce que ngemb Modou Lo ngembu lanset la. Bu leerul ma leeral la. Modou Lo du ngemboo, mooy ngemb goo ko xam ni dafa ne ratt sa kaw pour nga dugal sa baaraam du fa dugg. Te boo fa yàggee Te boo fa yàggee jël lu la neexul.
Ngemb contact.
Waaye dafa am loo xam ni parce que Sa Thiès ni muy ngemboo ak Ama Baldé mooy ngembu sëq. Mbëri ci làmb jëpp ay ngembu sëq la ñuy ngemboo. Modou Lo rek moo ci ngemboo ngembu lanset, doo jàpp ci ngembam. Léegi nag dafa am loo xam ni donc lutte libre moo fa mën a am, mooy bëre ci ay loxo. Sa Thiès day bëri ci ay loxo te leer na ko ni Modou Lo kenn du ko mboot, kenn du dugg ci ay tànkam. Sa Thiès, Modou Lo xam na ni Sa Thiès kenn du dugg ci ay tànkam, ndax boo ci duggee mu mbaar la, parce que loolu jëm Bombardier jàngal na ko loolu. Donc loolu noonu dañ koy teg nee. Léegi Sa Thiès lenn la mën a am ci Modou Lo, mooy bëre bëre loxo, xalab ko, takk ko karawaat. Waaye Modou Lo dafa am lu koy dindi. Modou Lo daa am système u Sa Thiès boobu. Modou Lo daa am anti-clem, mooy njaabu njaabu golo, mu xalab ko, mu sa mu njaab njaabu golo, wëlbati ko, jàkkaarloo waat ak moom. Donc foofu noonu mu daan ko du ca mën a nekk. Damay dégg tamit ñu naan Sa Thiès moo dàq bëre Modou Lo. Loolu dama koy jël sànni ko fële ci suuf. Bëre kese, bëre kese ci Sénégal, Sa Thiès am na sew-sew bëre, mais sew-sew bëre, profondeur bëre da ko raw. Profondeur moom mooy ca yuqu bëre ba la Modou Lo xam. Modou Lo bu seen yaram dajante, boo war a yëkkati sa sab xef sax, day xam ne yaa ngi yëkkati sa xef. Donc foofu loolu dama koy dàq. Ci biir làmb ji, pour mu jeex, il faut am ku juum ci sa manin, sa moroom corrigé la. Ndax Modou Lo tànk bi muy teg, loxo droitam ak loxo gauche am dañoo bokk ndey ak baay. Sa Thiès tànk bi muy teg muy tànku càmmoñam, loxo gauche am, loxo droitam lay ubbee bëre. Ndax Sa Thiès bu tegee tànku gauche pour mu ubbi bëreem, loxo droitam lay yebal. Bu ko yebalee, avancé benn pas, delluwaat, da lay sëkkatal, delluwaat. Boo ñëwee mu capté la, xalab la, wala mu nooju la, wala mu def flexion ci suuf, jël boppam teg ko ci sa dënn, xalab la, accompagner la, teg la karawaat, accompagner la pour nga sedd. Modou Lo du ko nangu, ndax Modou Lo daa am njaabu ngolo bu muy def boo xam ne boo ko accompagner day wëlbatiku, te boo xefee mu njëkk laa jóg wër la ndombo, te du ma ko bëgg. Donc kon loolu dama koy dàq. Beneen bi, Modou Lo pour nga daan ko dafa am, damay njëkkee ci Sa Thiès. Sa Thiès dafa am loo xam ne lu ñetti mbër yi amul woon. Ñetti mbër yi dajeeg Modou Lo, kii di Ama Baldé daa ñëw di jongonteeg Modou Lo, taxawul physiquement, taxawul mentalement. Physiquement ak mentalement Sa Thiès am na ko. Boy Niang daa ñëw ragal Modou Lo, Sa Thiès ragalul Modou Lo. Siteu daa ñëw ne Modou Lo duma daan, Sa Thiès daa gëm ni day daan Modou Lo. Donc ñeent yooyu daje.
Leer.
Ñeent yooyu am na ko. Léegi nag, mais dafa am loo xam ne sew-sew bu fi am mooy Modou Lo, il faut nga am ñeent yi moo koy daan ci arène Sénégal. Da ngay diis, da ngay am sañ-sañu ngemb, sañ-sañu géew, da ngay am doole, am fit. Ñeent yooyu bu dajewul ci yow mënoo koo daan. Ba pare teg ko coono, teg ko coono. Damay dégg ñu ne moom mii di Eumeu Sène daa mën a bëre, mais Eumeu Sène daa naw bëreem ba day bëre ak Modou Lo, waaye tegu ko coono ni ko Balla Gaye di def, ni ko Bombardier, ñi ko daan ñëpp dañ koo teg coono. Eumeu Sène nag daa new bëreem, ñëw di bëre ci clé, donc tegu fa doole, tegu fa sañ-sañ, mooy tegg-teg rek la, bëre pur. Doo daan Modou Lo fii ba bëftu bi di lew.
Maanaam yow da ngaa bokk Eumeu Sène suy bëree seen Modou Lo danaan ko kaay ñu contact.
Ñëwal ñu contact, day teg day teg day teg day teg Modou Lo, day jël bëreem dugal ci ngembam, teg ko coono ca kaw, dëbb ko naax, ñu dëbbante naax, mu peese ko, teg ko lu mu àttanul, yan ko lu mu àttanul, ba Modou Lo riposte, teg jikko ja, Balla Gaye njuuy ko dem bëre ji. Bombardier li mu daanee Modou Lo mooy daa ñëw jouer li Modou Lo di jouer, mooy riposte, taxaw samay tànk, riposte, dooma daan, duma la daan, te boo duggee boo juumee ma corrigé la. Modou Lo bëgg bis bi daw songu ñey Bombardier mbaar ko mu daanu, ndax jom ja ak ngor ga mayu ko mu dellu ginnaaw, te boo dellul ginnaaw ab remorque boobu bu 500 wi dale ci kawam, dangay li yàqu ca yow la jëm. Looloo ko indil ñett yooyu mu daanu. Li may digal nag Sa Thiès mooy na teg ne Balla Gaye mooy magam, na ko teg seen biir kër, na indi jom, fulla ak ngor. Du xam ne du sëriñ moo ko ciy génne, du dara, day xare ji, na xool la jar Alburi ba ñu daan xarek tubaab ba, indi jom ak ngor te préparé ni nangu ay jam-jam te préparé lépp. Digalu ma ko mu ne damay daw jàpp Modou Lo par force. Damay gis caatu Yoof ak ba ak turandoo Balla Gaye ba ca Géejawaay, dóor mu daanu, du ma ko dàq. Boo ne Modou Lo dama lay jàpp par force, du ma ko xam. Waaw Zal, mani.
Fils de Balla, Fils de Balla.
Dama ne Sa Thiès bu ñëwee ne coow li bari, mu ne bu jàppee Modou Lo mu jeex, damay bañ Fils de Balla ak mbëru Yoof bi ñëwaat dóor mu daanu. Modou Lo kenn du ko sañaxal soxon ko, ndax dooy ñëw dalay gis. Donc na ñëw teg stratégie. Stratégie mooy daaneel làmb ji, nga teg sa tànk, scanné ko, dox ci kawam, fatt droite bi, fatt droite bi, dëbbante moom naax, peeso ko ca kaw, def bagaar te bu ko daw, ñooxu ko. Loo ko gën a ñooxu mu gën a baax. Boo ko mayee distance, Modou Lo toroxal la. Boo ko taxawee déglu ko, tànn ceeb, mu toroxal la, wane la. Donc ñëwal nga fatt droite bi, xam ni fi sa morom di jaar dina fa jaar, di nga ko jël, waaye ak ni nga koy jëlee nga jéem koo wàññi, def ci ndox mu sedd, dëbbante moom naax ca kaw, mëlëj mëlëñe ko ca kaw, te suuf diggante jumbax bi ba ci weewu tànkam soxlawu ma ko. Sa Thiès lépp lu muy bëri na bëre jumbax jëm ca diggu bopp ba. Lu mu laaj ci suuf, li daloon moo Boy Niang da koy dal. Mën nañ ko nooju, mën nañ koo sëlëx, te duma ko bëgg, te day beene su boobaa ndax dafa diis, curux curux bëgguma ko. Donc na bëre ca kaw, ñu tàppante ca kaw, mu beene ko doole ji, sëf ko poids bi, ñu xool lu ñuy wuti. Digaluma ko tamit, digaluma ko tamit mu mbootu mbootu jol-jol, digaluma ko. Modou Lo day tag, te bu tagee mën na laa def to, mën na laa dëbb sol beneen pied te doo ko yëg. Modou daa gaaw. Loolu daal fa laa yem. Su ma fi waxee lu ëpp, maa ngi
Grand Fallou, Grand Fallou, Grand Fallou, mënoo dem. Damaa wax sànq benn wax boo xam ni gars yi dañ koo bëgg a négliger, te yow laa bëgg nga confirmer ma. Dama ne ko, dama ni leen.
Waaw.
Ñun dañuy seetaan làmb. Sa Thiès benn erreur la ko Modou Lo mën a daane ci làmb.
Waaw.
Xam nga ne Sa Thiès départ am ñëw di song si baaxut.
Même Modou Lo.
Même Modou Lo kee, xam nga yow dégg nga ma. Modou Lo booy ñëw première bi lenn lay def, day ñëw effacé wu, day mel ne lu taxaw ba nga ñëw mu reculer trois pas pour bëgg am distance pour mën a def xeexam boobu.
Dëgg la.
Sa Thiès nag loolu laa koy tiital ci làmb ji, arbitre ne prip, yaa ngi dégg, Modou Lo cokkaas ko cokkaas bu ndaw, mu dem ne day xeexi. Bu Modou Lo reculer, Modou Lo day reculer sax, day nax booy, mais duñ ko sib. Chaque jour bu booy di ñëw day daw reculer tuuti pour mën a dóor dóoram boobu, parce que xam na ne dafa gàtt. Ba pare xam na ne
may sëñ Cheikh, sëñ Cheikh.
Waaw.
Ci kër Zal la ñuy waxee, te Zal daa xam làmb, te bëgguma yàq làmb. Bëgguma am lenn loo xam ne dañ ma koy sikkee.
Non, non, non.
Fi ma bëgg a dugal, Fi nga ma bëgg a dugal, Zal moo la ko gën a xam, yaa ko gën a xam. Zal les waxul lay def. Bul ma dugal ca loolu ñu may woote sama photo laa indi, ñu may saaga wala ñu may def dara.
Non, ñëwal lekk.
Non, ñëwal, bul faale gars yi.
Non, ñëwal, ñëwal, ñëwal lekk la Cheikh laaj, ñëwal lekk Fall.
Waxal, waxal, bul faale gars yi, waxal billaahi.
Dama ne la Zal mi bisu àjjuma la judd, ay coow lay wër. Te man damaa mi njaboot te damaa ragal te bugguma. Zal mi ak Omar Bao ñoom lay musuloo ci TikTok bi, te damay bañ ku ma yóbbu. Naa yem foofu rek de. Zal ak bisu àjjuma la judd.
Mais ngir Yàlla, loolu maa la ko ñaan, xoola.